Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
Kàddu yi cant la rek. Ki ci jiitu cant nag mooy Cheikh Bachir mii, ci taxawaayam ak ci jëfam ak ci fullaam ak ni mu taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la taxaw, waaye ci matal kóllëre gi nga xam ne gii moom matal na ko kóllëre ak njabootu sëñ Xaadim Awa Ba yépp. Te jotaay bi, délégation bi nga àndal, ñi ma ci gën a li ma ci ki ma li ma ci gën a neex mooy sëñ ma Jéy Fall mi, ndax man fu ma mas a fekke fu nekk seen jotaay ak fu mu mënti doon fekk na ko. Lu ñuy defal sëñ Xaadim Awa Ba ak njaboot sëñ Xaadim Awa Ba rek, moom fekk na ko. Kon nag loolu mooy mën ne mooy ne kóllëre gi ngeen amoon démb ak barki démb tey yéen a ngi koy topp. Kon loolu dañ lay sant, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan tamit, di ñaanal tamit suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëlëre sëñ Saaliwu tamit, Yàlla guddal aw fanam te yàggal kanamu njaboot gi, ndax taxawaayam rafet na lool. Mbir mi mënta weesu sant ak ku mel ne sa xarit Cheikh Lo Diop ci taxawaayam ak jëfam ci dëkk bi, waaye jëfam ci askan wi yépp nag. Li beneen bi ci topp tamit ak njabootuk Alaaji Maxari gi nga xam ne gii maanaam ñoom tamit am na cër bu ñu leen cërale ci jotaay bi. Te it man awma sago ci ñoom. Te it jaadu na képp ku sëñ ma saxir yar waroo am sago ci njabootu kër Alaaji Maxari, ndax Alaaji Maxari moo defal daara ba def jafe, moo génne alal ba génne alal jafe, moo teg fa mu ko doon def xamul woon sëñ ma saxir, mësu koo gis. Maanaam loolu kenn te loolu tamit njabootam ñu ngi continuer di doxal lool. Kon dañ leen di ñaanal njaboot yi Yàlla guddal seen fan, te it di ñaanal Alaaj Baxari yi te it fa mu tëdd Yàlla na jannatu firdaws si ca moom, moom ak sëñ Xaadim Awa Ba ak Cheikh Ahmad Saxir yëpp, Yàlla na Yàlla dendale leen ay kër ca jannatul firdaws. Xol sedd na guy ci njabootu ko Alaaj Maxari, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sëñ Bachir tamit di la dolliwaat ay cant ak ay ngërëm ak ay ñaan, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla wattu la, Yàlla matal sa yéene ak ci njabootu sëñ Xaadim gépp nag. Ak délégation yi nga àndal yëpp, waa Thiénaba ak ñëpp ñëw nañ, kontaan nañ lool, bég nañ lool. Sëñ bi kontaan na, bég na, gis na teraanga yi nga def tamit, jëkkoo koo def tey, foo toll yaa ngi def ci daara ji. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm la. Di ñaax tamit, di sant tamit suñu doom yi muy te suñ tuddee bàyyi ma na tudd na ñi ci seen gannaawam ñëpp, gën leen wax nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a taxaw, liggéey bi nii rek la. Te it ñun ñëpp kenn war a def muy suñu royukaay mooy nañ def sëñ Maxtaar mu nekk suñu royukaay ci woyefam, ci mbaaxam, ci joxe boppam, ci joxe alalam, ci joxe bakkanam, lépp ngir daara yi Kokki. Suñ ne woon bakkan na rot sëñ ngir daara ji, sëñ Maxtaar moom la bakkanam di jëkk a rot. Kon nun ñu nekk ci gannaawam ñëpp it war nañoo góorgóorlu, war gën a yokk taxaw, xool ci moom, di roy ci moom, di xool ni muy waxe ak ni muy defee ak jëflante gi muy jëflante ñun ñi ñëpp ñu ànd ci loolu, ci melokaan boobu jéem a roy ci loolu, ndax loolu mooy ndono li nga xam ne nii li nga xam moom la bi sëñ ma saxir bàyyi loon, te it amul leneen ndono lu ko ëpp kaw, lu ko gën a féete kaw. Kon nañ yokk góorgóorlu. Xale yi tamit, yéen tamit ñu ngi leen di ñaax lii ngeen am. Sëñ Bass mii xam na ci dara, Cheikh Lo Diop mii xam na ci dara. Yi nga xam ne nii possibilité yi ngeen am seen wàllum njàng, nun amuñu ko woon, sëñ Bassirou ñu amuñu ko woon, yéen nag jàppandi na ci yéen. Kon nag war ngeen a yokk a góorgóorlu, war ngeen gën a yokk a taxaw, war ngeen a gën a feddali seen ngemb ngir xam ne li ñuy def yéen lañ koy defal. Te it ëllëg ngeen xam ne yéen a war a taxaw taxawaay bii bàyyi Modou ñoom taxaw, yéen a ko war a taxawaay taxaw taxawaay boobu yéen a ko war a taxaw ëllëg. Te du ngeen ko mën mukk lu dul da ngeen a góorgóorlu jàng, jàng jox njàng yitte, yeneen leneen lu mënti doon àdduna li ci aju seen yoon bañ cee nekk. Yéen dañ leen a jàngaloo, dañ leen a yéen daal da ngeen war a xam, xam leen. Loolu mooy li am solo. Ñu ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di la waxaatal na it na la Cheikh Lo Diop sa xarita, sa mbokk, sa wëllëral, waaye ña ngi koy seedaloo mbooloo mi, di ñaan ñëpp nañ ko ñaanal. Taxawaayam ci daara ji, taxawaayam ci dëkk bi, kenn mësu Yàlla seede Yàlla. Kon nag te ña ngi la koy gën a dénkaat, ña ngi la koy gën a dénkaat bu baax a baax.
أعوذ بالله. Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.